ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Tey mooy sunu bindu 23 insha allahu rabbi ci sunu téere Masalikul Jinaan bu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu. Sëriñ bi mi ngi nekkoon ci lan? Ci zikar. Noo ngi waroon na tàmbalee ci wa udda min aadaabi dikri dhaakiri juluusu abdin fi makaanin tahiri. Ki nga xam ne day zikkar turu Yàlla, te buñ ne turu Yàlla nag moom yaatu na, nee woon na alxuraan na ca jiitu. Buñ ne turu Yàlla rek nekkul ne mooy ay yaa latiifu wala nangam, déedéet. Turu Yàlla alxuraan moo ca jiitu. Mu ne wa man arada an dikri, waaw, an dikri ak inna nahnu nazzalna dikra. Gis nga foofu dikr la jëfandikoo te moo di alquran moo ca jiitu. Léegi nag ki nga xam ne day jëfandikoo turu Yàlla, yan teggin la war a jëfandikoo? Moom la sëñ bi wax ne wa udda limees na min aadaabi dikri dhaakiri, mu bokk ci teggini tuddug Yàlla ak aji tudd ja. Maanaam teggini ki nga xam ne mooy tudd Yàlla, moo toog di def zikar. Wa udda limees na, mooy lim nañu min aadaabi dikri dhaakiri, mu bokk ci teggini tuddug aji tudd Yàlla. Juluusu abdin, toogug ab jaam, fi makaanin taahiri, ci barab buy aji laab. Mustaqbilal xiblati, mbir mu muy aji jublu xibla, mooy fekk mu jublu xibla rek. Daa tarabbu'in, di boroomuk feranku laayu, aw mutawarrikan, wala boog muy aji pooju, mooy mu toog ci ay poojam. Kaman sala, mel ne kuy julli rek, kuy julli ni muy toogee. Fa'i nanga jàpp wax ji. Maanaa yow mi toog ne da ngay tudd Yàlla ak turu Yàlla woo mën a yore. Waaw, turu Yàlla loolu nag julli ci yonante bi ak lépp day daal dugg ci biir. Am na ay teggin yoo war a sàmmonte. Ba ca njëkk mooy nga toog, fekk bi ngay toog yaa ngi jublu xibla, waaye yaa ngi amee ak laab. Ndax amee ak laab du ci ab sart, maanaam nit ki mën ngaa nekk di def say sikkar, moo xam wérdu la wala xasida, te fekk doo yor njàpp. Waaye nag sopp nañu nga yor am njàpp, nga yor am njàpp, ndax alxuraan nag lañ la sant nga yor njàpp. Waaye nag yeneen yi ci des nag, moo xam subhanallah ngay wax, moo xam laa ilaha illallah, moo xam lu mën a doon, loola na moom boo yorut njàpp dara nekku ci, man nga ko de. Moo tax jigéen ji gis mbaax sax mën naa nekk di def xeetu tudd Yàlla yu subhanallah ak laa ilaha illallah, allahu akbar ak ya ko nuru. Waaye nag nga yor am jàpp nag loolu moom, wala nga yor ak laab, loola taamu nañ ko, bokk na ca teggin ya. Nga jublu xibla boo ko manee, bokk na ca teggin ya. Benn nga ferankulaay wala ngay toog kuy julli ni muy toogee, mooy pooju, nga xam ne da ngay toog, sa toogu ci suuf lay tegu, sa ñaari cati tànki daal di féete sa wetu ndeyjoor, comme kuy julli ni muy toogee rek. Loolu sopp nañ ko. Mel na danga na ko waaw, teggin yi yépp moom wala boog jeexagut. Nee na tayiba raihatin, waaw, mu nekk koo xam ne ku teey ku neex ak xet la. Tayiba raihatin, mbir moom aji neex ak xet, aji teey ak xet. Mu dee parfum yi nga jëfandikoo parfum yu am solo, ma nga xam ne tabaarkàlla jotaay bi nga toog di tudd Yàlla sax ku fa ñëw xetu parfum moo lay xeeñ. Mu mel ne da nga koo laaj ne ko waaw, loolu lépp ngir lan la? Mu ne is ngir laa taxloo du wéet majaalisu dikri, jotaayu bu ñuy tudde Yàlla. Isa ma tajloo, ndeem dana feeñ, anil malaikati, du wéet mukk ci ay malaaka walis malaaka ya, bistimaain, ci ak déglu, wa muminil jinni, ak julliti jinne yi, alal ijmaai, ci dëppoog, ci kaw dëppoog waroom xam-xam yi. Maanaam boo gisee tamit ñu ne la na nga am xet gu neex, nee na ndax saa yoo xamee ne yaa ngi toog di tudd Yàlla, na la wóor na nekkutoo yow dong.
Waaw, dafa am malaaka yoo xam ne suñ boroom subhanahu wa taala moo leen bind, waaye saa yu ñu xëyee lan la ñuy wër mooy jotaay boo xam ne dañ fay tudde borom bi subhanahu wa taala. Waaw, fu ñuy tudde Yàlla, loolu la ñuy wër. Waaw, ndekete tabarkàlla malaaka yi tabarkàlla, maanaam saa yu ñu xëyee la ñuy wër mooy barab boo xam ne dañ fay tudd Yàlla, moo xam jàng Alxuraan wala lu mën a doon. Moo tax boo demee ci ñaari sëriñ yi muy albuxaari ak Muslim, jële nañ ci Abu Hurayra mu ne yonent bi nee na inna lillahi malaika yatuufuuna fi turuq. Nee na Yàlla day am na ay malaaka yoo xam ne bi set ñu ngi ci mbedd yi di wër. Waaw, lu ñuy wut mu ne yaltamisuuna ahla dikri, dañuy wër, dañuy sàkku jotaay boo xam ne ñooñu dañoo toog di tudd Yàlla. Fa ida wajadu xawman yadkuruna Allaha tanaadaw, bu ñu wëree ba gis jotaay boo xam ne ña fa nekk ña nga toog ndeysaan toog sell lool di tudd Yàlla, dañuy woowante. Waaw, maanaam malaaka yi nga xam ne ñoo gis gaa yi tudd Yàlla dañuy woo ñi ca des ne leen acca ñun de gis nañ. Waaw, ne leen halummu ila xaajatikum, acca ñëw leen, liñ doon war gis nan ko, liñ doon war gis nañ. Su ko defee ñooñu ñoom daal dëpp daal di nekk foofa, su ko defee daal leen wërale seeni laaf nag ndeysaan. Waaw, ba keroog jotaay bay jeex. Moo tax mu ne na nga am xet gu neex, ndax malaaka dafa bëggul xet gu naqari. Na nga amuk laab, jublu xibla, teewlu bu baax, te it na nga fexe ba am xet gu neex, ndax bépp jotaay bu ñuy tudde Yàlla na la wóor na ñaara nga fa ñoo xam ne doo leen gis. Kenn ka mooy ñan? Mooy malaayika yi ñang fa di déglu tudd Yàlla gi. Kaj ña ca des mooy lan? Mooy jinne yi nga xam ne ay jullit lañu, ñi ngi teew te yow gisoo leen, te yow gisoo leen, tabaarkàlla. Kon yooyu mooy ay tegginam. Waxudda limees na mu bokk ca teggin ya ixlaasul fata, sellaluk jaam ba, bi tasfiyati azkaarihi, ci sellal zikaram, min kulli shawbin, walis gépp njaxas, fadriya na nga xam. Maanaam bokk na ci teggin yi mooy ki nga xam ne day tudd Yàlla na wattandiku dugal ca leneen lu ca bokkut. Waaw, na wattandiku dugal ca leneen lu ca bokkut, bu mu fo, bu mu caaxaan, bu mu sàggane ab xolam, xel bi xalaat leneen. Waaye na wattandiku tamit di tudd Yàlla di ko booleeg ay turi jinne ki ay turu nangam nangam. Waaw, ay turu nangam, pour turu ay fëlëg ak na gis ñoo xam ne daanaka ay xeetu junne la ñuy woo ak ay fëlëg ak ay lu nañu bëgg koo woo. Yooyu moom loola du baax. Kon kii tudd Yàlla boom ca rax dara. Bu dee Alxuraan na nekk Alxuraan yi kese, bu dee ay salaatu ala nabi na ko doon, bu dee subhanallah ak walhamdulillah wala ilaha illa wallahu akbar ak bu mu ci mën a doon ci xeet yu mel noona, bu ca dara rax, bu ca dara rax. Lu mel nii moo taxoon sëñ bi, sëñ Tuubaa radiyallahu anhu, daan bañ lool bu ñuy jàng xasida, dégg nga, ñu nekk di wax leneen, ndax da cay rax. Su boobaa kon lool lam doon bañ mi ngi am. Ndax xasida yi li ci nekk rek mooy tudd Yàlla ak zikkar ak salaatu ala nabi lu ko nuru ak sant sunu borom subhanahu wa taala. Kon buñ koy jàng ñi ngi tudd Yàlla. Léegi nag yow boo ca nekkee di waxtaan, te loolu bari na lool, ñu jàng xasida ngay nekk di waxtaan, léeg-léeg da ngay waxtaan bañ di la fetasu naa la sëñ bi noppi leen tuuti, loolu du teggin. Waaw, moo tax bokk na ca teggin ya ixlaasul fata. Boo ne wa udda limees na, kon ixlaasu ngay jàng. Boo ne wa adda na nga lim nag mooy ixlaasal fata, sellaluk nit ki. Fata cem si mooy nit ki, bi tasfiyati azkaarihi, ci mu setal sikaram, min kulli shawbin, walis gépp njaxas, fadriya na nga xam. Ndeysaan, tudd Yàlla lu kiimaan la, lu gaaw ci wuyu ak ñaan la, waaye jafe-jafe bi mooy defee ko niñ ko bëggee. Loolu daal moo jafe lool. Léegi sama masque yi ñu bari dañuy toog yor seen kurus, yoraale seen téléphone, waaw, dara du leen rëcc, wala ñuy digluwaale, wala ñuy seetaanaale tere, wala moom leneen rek. Seytaan dafa bari doole, su boobaa nag day xaw a doy waar. Wa in takun, ndeem dangaa nekk mubtadi an di aji tàmbali, waaw, wala boog di aji sóobu, kon daal dangaa jug daal yow sóobu yoon wa, bëgg a bokk ci ñi nga xam ne azzakiruuna allah, ñi nga xam dañuy tudd Yàlla. Ndeysaan, Yàlla nag nee na sama jaam bi saa yu ma tuddee dinaa ko, saa yu ma tuddee dinaa ko tudd ci mbooloo mu gën, saa yu ma tuddee ci mbooloo ma tudd ko ca mbooloo mu gën mbooloo ma ma tudd. Ndeysaan, bu fekkee nag da ngay doog a tàmbali, doog a sóobu, am na ñaari maana. Wa in takun mubtadi'an, maanaam bu njëkk mooy yow sa bopp da ngaa sóobu yoonu tasawuf, léegi nag jël tàmbali di def zikkar, wut say dog di ko zikkar. Mën naa tekki loola, mën naa tekkit déedéet yow sax yàgg nga ci ma, waaye li muy tekki mooy Booy doog a tàmbali sikkar bi rek, maanaam sikkar bi boo koy doog a tàmbali rek, waaw, lan nga war a njëkk a def, loo war a njëkk a sikkar? Wa in takun ndeem dangaa nekk mubtadi'an di aja tàmbali, fan nafyu dàq ga day awlaa moo gën a yey maa taadimi ànd ak màggal ga yaa uqaya yoo sama mbokk bi ka ci yow bi laa ilaha illa allahu ci baatub laa ilaha illa allah. Ndeysaan, maanaa bu fekkee yaa ngi toog di zikkar, nee na nga tàmbali nag wéetal Yàlla, tàmbali baatub laa ilaha illa allah. Nee na su boobaa day loola nga xam ne yaa ngi dàqal Yàlla, yaa ngi dàq ne amul benn buur bu yeyoo jaamu, jaamu ko di jariñ, ñàkk gaa jaamu ko di lor, illa allahu bu dul Yàlla. Yaa ngi màggal Yàlla ba noppi di ko sore lépp lu yëlu ci moom, di wax ne ñi jëf ñëpp ay jaam lañu, kenn melu ci ne Yàlla. Kon nee na booy doog a tàmbali, tàmbalil ci boobu. Waaw, tàmbalil ci boobu. Waaye tekku ndem da ngaa nekk mubtadi'an di aji tàmbali mbir mi, wala boog di aji tàmbali zikkar bi, fa nafyu dàq ga awlaa moo gën a yey maa ta'zimi ànd ak màggal ga yaa uqay yow sama mbokk bi ka ci yow bi laa ilaha illa allah, ci nga defe ko laa ilaha illa allah. Waaw, boo nee laa ilaha rek ku dul Yàlla moom dugg na ci biir. Waaw, lépp lu dul Yàlla neen la, illa allah, Yàlla rek mooy waaja. Wal muntahi yemukaay ba nag, ki nga xam ne dafa dem ba àgg ci sunu borom, mu ne muxtasirun aji gàttañ lu la bi billaahu ci baatub allahu kese. Waaw, allahu kese. Moo tax am na ñu ne lii fii liñ ci jublu mooy lan? Mooy nit ki buy doog a tàmbali, waaw, buy doog a sóobu yoon wi, wala boog buy bëgg a doog a tàmbali zikkar, nga ne moom daawu ko def waaye mi ngi ciy doog a dugg bëgg a jaar ci yoon wa. Nee na kon subaa buy zikkar laa ilaha illa allah da koy waxee noona laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah. Wuuteeg nag noonu wolof yi niñ koy waxee, mu ne ñëw rek ne laa ilaha illallah wala yu mel noonu, loolu boo ko defee dara du baax. Subhaanallah loolu ba tey baaxut, alhamdulillah yooyu baaxut. Nit ñi dañuy tàyyal, dañuy cof baat yi, te xeetu zikkar moo xeetu mocc ñooyam, saa yoo yàqee baat rek yëfee du baax. Waaw, yëfee du baax, faaw maanaama day ñëw. Nee na ki nga xam ne dem na ba àgg nag ci suñu borom, nee na dana dem ba toll ci maqaama moo xam ne au lieu mu naan laa ilaha illa allah, waaye allah rek lay wax, allah allah allah. Waaw, loolu nag boo demee ci gaa yi nga xam ne luñ xamul weddi ko, ñoom weddi nañ ko, dañu loolu bi daala nangam nangam, ndeysaan. Ndax daa am ñu dëgër fit, nee ñu daal loolu rutul ci sunna, rutul ci alquran. Ma di zikkar naan allah allah, nga ne moom boole woo ci yaa allah, boole woo ci leneen. Nee ñu loolu rutul ci alquran, ñoom dañoo gaaw ci loolu, dañoo gaaw ci loola. Waaw, moo ne rot na ci alquran, rot ci sunna, xëy na jotaay bi du may ci. Ci misaal suñ boroom fi ma qul ud'u allah, qul ud'u Allaha aw ud'u Rahman. Waaw, bu leen neexee ngeen tudd baatub allah, bu leen neexee ngeen tudd arrahman. Foofu suñ borom néewut yaa, waxut qul ud'u yaa allah wala nangam, déedéet, tudd leen rek baatub allah wala baatub arrahman. Waaw, ndax Yàlla kat moom tur yépp. Waaye am na feneen fu mu gën a leere, wazkur isma rabbika, wazkur tuddal, lu may tudd mu ne isma rabbika, turu sa borom. Allah ndax turu suñ borom la, waaw wala déet? Nga ne waaw, allah de turu sama borom la. Ñu ne suñ borom nee na tuddal sa turu borom, nga ne allah. Kon yow jëfe nga ndigal. Mu ne sax bukratan wa asila, ndeysaan. Bu dee ci xadis Anas Ibnu Malikin rotal na xadis bu wér, nga xam ne al imaamu Muslim, imaam Muslim moo ko soloo. Nee na laa taqumu saatu xatta laa yuqaala fi l ardi allah allah. Nee na li feeg ñi ngi wax baatub allah allah, noonu la ko yonante bi waxee de, li feeg loola ngi am rek adduna du tukki. Waaw, adduna buy tukki dana dem ba kuy waxati allah allah du amati. Waaye su boobaa nag ñoom nee ñu xadis bi tekkiwul loolu, lay tekki ci seen gisin, ci seen gisin. Waxalaa kullin, nee na booy doo ko tàmbali moom laa ilaha illa allah ngay zikkar. Waaye nag ka dem ba àgg nag ba sori, nee na kooka mën naa gàttañ lu nag ci allah allah. Subaa nag da cay am ndigal, da cay am ndigal, ndigalul ka nga xam ne moo koy tarbiya. Wa kashfuna sunug wuññi, sunug feeñal asraarahu mbóotame moom laa ilaha illa allah, laysa yaliq déet muy yell, déet muy jaadu huna fii. Lu tax mu ne li kaw ni sirrihi ngir nekkuk mbóotam ma moom laa ilaha illa allah baxran di géej amiqan guy aji xóot. Waaw, téere bi nag baxran xamiqu rek nga cee gis ndax way wee tax, waaye buñ commencé woon amiqan lay doon.
Loolu du yàq waxtu wu ma baamu ko. Su may jàng par benn benn damay xool rek ni naxu grammaire di maase ma di ko tudd, waaye baxran xamiq koy jàng ngir mu tolloog yaliq. Aha, Sëñ Tuubaa neen laa ilaaha illallaah nag moom mbóot ya ca nekk nag duma ko mën a leeral fii, am na ay mbóot yu xóot yu ca nekk. Ndax ki nga xam ne dafa bëgg lu baax rek kooko moom mën nay wérdu laa ilaha illallah ngir am tuyaaba ak am tawhid ju dëgër, dana ko am. Amaa nag am na yeneen secret yu ca nekk nag yoo xam ne moom yu suñ borom di xamal ay yenn ci ay jaamam lañ, ku ko bëgg da ngay dem ca jaam ñooñee, su ko defee nag nga jëfe seen digal ba ñu xamal la loola buñ gisee ne yelloo nga ko. Waaye nag di ko wuññi fii nag ni ñenn ñi def, nga ne ñëpp ngay def di ubbi ay groupe YouTube ne dama ci def ay secret, secret mu demee ba feeñ rek nekkutul secret. Ndax nee na kat secret yi nekk ci laa ilaha illa géej la gu xóot, géej la gu xóot, kenn du def marché boo dem saam ko fa. Waaw, ku ko bëgg nooy def? Mu ne fa may yurid, képp ku bëgg kashfal la si feeñal la nga xam ne wuññi la nga xam ne tadammana làmmoo na ko moom laa ilaha illallah ca dëgg-dëgg, nu muy def? Mu ne yu talliqu, kooku de dana fase adduniya àdduna talaqan ak am passé bayinan muy aji bér. Waaw, yombut de. Liñ daan wooy ab taalibe bokkut ak taalibe yi léegi. Taalibe yi léegi moom da ngay ñëw ne waaw damay jaayante, damay jébbalu, boo na fay dem nekk sa yëf. Waaye taalibe dëgg-dëgg moom day ñëw toog, day ñëw xam ne sëriñ bii defaru na, mu ne sëriñ bi man bàyyi naa la saa bopp nga defar ma ci ni Yàlla ak yonent bi bëggee, ni ab xol war a mel, jikko yu ñaaw yépp nga tërbiye ma mu dañ, waaye jikko yu rafet yépp nga tërbiye ma ba mugg ci man. Moo tax ñu koy wax jébbalu mooy bàyyee ko say mbir, bàyyee ko say mbir. Waaw, nekku ne sa jëmm nga koy jox, déedéet. Mi ngi mel ne docteur bi noonu ngay demee, nekku ne docteur buñ maanaam day ñëw bëgg laa xotti wala mu déedéet. Da ngaa xam ne rek li muy def xam na ko te yow xamoo ko, te xam nga ne li muy def lu mu nuru nuru lu ñàkk a dëppoog sa xel, xam nga ne mooy dëgg. Nga ne bu ko neexee mu nelaw wala xotti sa biir, te kat lu baax rek lay def. Noonu ko koy bàyyee sa bopp ba bu la waxee summil sa tubéy ji nga summi ko, léeg-léeg mu jël pikiir boo xam ne xamoo lu mu ca def, ay teew da nga koy bàyyi rek. Da nga koy bàyyi rek. Loolu mooy jaayante, mooy yow da bàyyi ko, yow comme xamoo bàyyi nga ko mbir yi. Noonu la sëriñ bi def. Sëriñ bi moom day docteur ci wàllu Yàlla, nga ñëw nag ne ko maa ngi nii, lépp lu yellu ci man nañ ko dindi. Su ko defee nag mu lay jox ay tur Yàlla, di la defal nangam, di la digal, di la tere, ngay topp loolu ba keroog nga yëg ne nag feebar bi nekkoon ci yow dañ na. Moo tax ma ne secret yi ci nekk ku ko bëgg kooku day moom dana bàyyi àdduna bàyyi gu leer nañ ñi. Waaw, bàyyi gu leer nañ ñi. Xool sëriñ boo xam ne Yàlla xamal na ko secret yi àgg na ca moom, waaw, su ko defee nga daal di dem ca moom. Waaw, nga daal di dem ca moom, lu mu la digal nga def, lu mu la tere nga bàyyi. Comme sëriñ bu mat sëriñ la rek, lu neex Yàlla rek la lay digal. Waaye nag waxuñu sëriñ buy woote ak sëriñ ci fekk doonu ko. Asraaruhu mbóotam ya, sekkerem ya moom laa ilaha illallah axfa ñoo gën a nëbbu min an tuktuba ci ba dee fi ko bind fii saxiifatin ci ab téere, li kulli si tasarrufin ñeel képp kuy borom ak soppax ndiku ci may sun borom yi. Bal li am kay mooy innaha naka ñoom secret ya tunaalu def na leen amee bil muqaabala ci jàkkaarloo, wa bil mushaafaha ak ci tuñante. Tuñante mooy nga dem ba ca sëriñ ba muy wax, wax ji tàbb sa nopp. Tuñante mooy doo toll fee di ko yónnee, doo ko liir ci internet bi, dégg nga, kenn du la ko bind leetar, da ngay dem àgg toog, àgg toog. Lal mujaadala dee su ko amee ci werante muy xëccoo. Tunaalu des na ko amee bi taslimi ci ak wommatu, wal mujaahada ak jihaad, laa bil munaakarati dee su ko amee ci weddente, wal mubaada ak sorente ak sëriñ si. Tunaalu des koy amee bi ixtilaafi nafsin ci wuuteeg bëgg-bëggi bakkan, wa hawa ak bëgg-bëgg bànneex, waaye laa bisdiraa kulli man dee su ko amee ci xeeb képp koo xam ne xawaa làq na sabxan ak jiitu. Subhaanallah. Kon nee na secret yi nekk ci laa ilaha illallah boo ko bëggee da ngay fase àdduna, dem xool sëriñ boo xam ne day àgg na ca sunu boroom, jaar na ca yoon wa ba xam secret ya. Subaa nga wommatu, nga wommatu, nga bàyyi ko mu di la tërbiya ci yoonu Yàlla. Dégg nga, noonu ko koy amee, dem fa sa ci sa jëmm, jàkkaarloo moom muy wax ngay dégg, di la jox ndigal ngay def. Waaye nag di xëccoonte nag lu ñu la digal doo ko def, loolu deesu ko ca amee. Da nga koy amee ci jihaat. Waaye nag toog feere di weddi lépp loo xamul ne kenn xamu ko, loola deesu ko amee noona. Wala képp ku la jiitoo ci Yàlla, Yàlla xamal ko lu mu la xamul nga di ko xeeb wala nangam, ne ko ñenn ñi gaaw defe nga ne lu ñu xamul rek daal koy weddi. Waaw, sëriñ bu ne gis naa yonante bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ne ko déedéet loolu mënta am te wun fenn fu ñu ko teg, ndax ñoom gisuñu ko rek.
Ndekam yow mënoo gént dara dara lu am solo, mu nit ne man gént naa yonante bi, da ngay def ne moom day wax rek, waaye déedéet. Kon lu Yàlla may ab jaam nangul ko ko, boo ko bëggee nga dem ca moom mu tegtal la yoon ba ñuy jaar ba am ko. Kon nee na ci muqaabala mooy jàkkaarloo ak musaafaha, mooy dem ba àgg gimiñam ak sa nopp nga koy jëfe, di ko wommatul lu mu la wax nga di ko def, waaye nga jihaat ak sa bakkan, lépp lu sa bakkan ak sa bànneex bëgg nga wuuteeg lu mel noona, waaye lu Yàlla may ab jaam mu kawe la gétti la ca yenn mbir yi amoo loola nga bañ koo weddi wala nga di ko bañ a xeeb. Wallahu taala a'lam.